Salaamaaleykum sunu mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm seen rubrique seen actu du jour. Ci diiru semaine, 86 décès la ñu am ci corona bi. Variant delta bi dafa duggee ak doole. Ba feebar bi duggee ci réew mi nag ba tey, muy ca mars 2020, troisième vague bi lu mu def benn vague musu ko def. Sénégal 7 moo ñu ko xamal. Tey jii am nañu 518 cas yu positif ci 2556 tests. 444 yi nag ay communautaire lañu, ñu daal di am 18 décès ak 55 yoo xam ne ay cas grave lañ. Ngir xeex te teel a diagnostiqué feebar bile, test yi nga xamante ni diiru 15 minutes wala 20 minutes dinañ la wax ndegam feebar nga wala déet, dañu ko taali teg ci marché bi. Képp ku dem ci district de santé dinañu la seet. Ci misaal, mi ngi mel ne test sibiru yi am ci district de santé yi, da ngay ñëw ñu daal lay defal test, boo positifee ñu daal lay defal li nga xamante ni nii moo di ordonnance su coronavirus. Immédiat moo ko xamle. Enquêteurs yi jàpp nañu ñetti nit yu laale ci faatub Lobe Njaay. Ki ñu joxoñ baaraamu tuuma nag mooy féticheur malien bi di Amidou Sidibé. Ci Sénégal 7 ñi ngi xamle ni Sidibé ay kuur la ko dóor ci bopp, rey ko, def ko ci saaku, daldi woo ñaari nit nag ñu jàppale ko, mu daldi yóbbu néew bi fële ci ginnaaw Arena Tour. Waaye la mu wax ñaar ñooñu nag mooy sacrifice la doon def te ab bëy la rey. Lobe Njaay doon jaaykatu pièces détachées, dafa doon dem di ñaanlu ci nga ki nga xamante ni nii moo di Amadou Sidibé, ndax dafa tijji beneen magasin fële ca Diamniadio. Seneweb yokku si ne ki nga xamante ni nii moo di Lobe nag rakku benn garde présidentielle la, mu di adjudant DS Ndiaye bu gendarmerie nationale. Mu mer lool ci faatu Lobe Ndiaye. Kii di Moustapha Diakhaté, ci benn message bu mu daal di def ci page Facebook am, mi ngi ñaan état du Sénégal mu génne réew mi féticheur ak charlatan étranger yi, teg ci daal di arrêté ñi nga xamante ni ñoo di féticheur sénégalais yi. Mu yokk ci ne mënul comprendre ci réew jullit ak chrétien ñuy daal di bàyyi mbir yi di fi am. Sénégal 7 ba tey moo ñu ko xamal. Gannaaw xabaar yi ci Lobe Njaay, dañuy daal di daagu ba Jurbel. Foofu nag mbëggeel moo fa daal di yóbbu Xaadim Mbuub sa nungu siin. Xaadim nopp corom loor bii di Gange Jum moo tax mu daal di dem ca saal ba daal di def baccalauréat ci palaasu Gange. Waaye nag dañu ko jàpp. Bañ koy jàpp nag, Xaadim dafa daal di sol yére jigéen, def musóoram, daal di def ab maquillage pour rek ñu daal di koy bañ a xàmmee. Li ci doy waar nag, ki nga xamante ni nii moo di Xaadim daal di na concourir durant 3 jours yi te kenn xamul ne góor la. Ba ñu ko jàppee nag, la mu wax mooy mbëggeel moo tax mu daal di dem ca saal ba. Teg si ne ki nga xamante ni nii moo di corom bi kat dafa am ay problème ci anglais. Sénégal 7 daal di ci yokku ne ki nga xam ne moo di coroom di Gange Juum dafa doon xaar ki nga xamante ni moo di Xaadim Mbuub ca benn auberge gannaaw ba li nga xamante ni nii moo di examen yi passé. Xam naa da ko doon neexal. Ñu di leen jaajëfal, di leen jox dig daje suba incha Allah ci seen beneen rubrique seen actu du jour.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.